Baabu abniyatil afaali, lii mooy buntu tëggi fi'al yi. Wa aw juhiha ak seeni anam. Bi itibaaril usuli ci xalam cosaan ya fi sixati ci wér ga wal i'tilaali ak ràgg ga. Nee na buntu yi dafiy jàngale tëggi fi'lul maadin yi, ndax fi'lul maadin ci làngu arab dañoo am ay tëgg yoo xam ne moom la ñuy tëggoo. Su ko defee dana ci teg faslu boo xam ne ci wax anami fi'al yooyu ci seet ndax dañoo wér am dañoo ràgg. Moom bu ñu jàllee nag nga gis aw anami fi'al yi, waaye fii moom tëggi fi'al yi rek moo fi nekk. Kon xaw a sonn naa mën a yem ci baabu abniyatul af'aal rek bañ cee dool li ci des, ndax day beraat léegi baabu awjuhil af'aal yi mooy itam mu beruwaat. Abniyatul af'aal yi tëggi fi'al yi tis'ata xashara 19 lañu. Nee na mboolem tëgg yi nga xam ne moom la fi'lul maadin am, nga xam ne fi'lul maadin boo gis benn rek la ci war a meloo, nee na 19 la. Fali tulaasi yi ñeel na tulaasi talaasun yetti tëgg tu'tabaru def na leen xalam. Maanaam boo wàññee fi'lul maadin ma mu nekk ñetti araf, am na ñetti xeet tëgg yoo xam ne bu ca nekk mën na koo meloo. Maanaam boo wàññee fi'lul maadin ma muy ñetti araf, am na ñetti façon yoo xam ne bu ci nekk mën na koo mel, waaye du génn ñett yooyu. Wali rubaax yi ñeel na rubaax yi arbaxul awsaani yeenti màndaxe, mooy yeenti tëgg bi asliha ci seen cosaan, wa saydi ak ndolleen la, laa nuqsaan du caagéen wàññi ko. Maanaam soo wàññee fi'lul maadin ma mu nekk ñeenti araf, kon am na ñeenti façon tëgg yoo xam ne bu ci nekk mën na koo amee, waaye moom itam du génn yent yooyu. Léeg-léeg nag yent yëpp doon cosaan, nga xam ne mboolem araf yi ci nekk arafu cosaan lañu. Léeg-léeg itam nag la ko tax a mat ñeent dañ ko yokk rek, waaye ñett rek la woon, ñu yokk ci nag ba mat ñeent, bu ci nekk mën na koo doon. Watu xaddu def na lim lil xumaas yi ñeel xumaas yi sittatu awsaan juróom benni màndaxe, hakaza niki nii kaza niki nii as sudaasi sudaasi. Maanaam boo wàññi araf yi nekk ca fi'lul maadin ma mu nekk juróomi araf, kooku mooy xumaas yi. Soo ko wàññee mu juróom benni araf moo tudd as sudaasi. Ku mën doon ci ñoom ñaar nag jàppal ne am na juróom benni façon yoo xam ne bu ci nekk mën na koo mel, xëy na ko génn waaye moom bu ci nekk mën na koo mel. Kon na ngay jàpp ne boo wàññee araf yi fi'lul maadin ci langu arab mu nekk juróom, mën naa melowoo benn ci juróom benn melo yi ngay bëgg a gis. Boo ko wàññee muy juróom benn araf it noonu, mën naa melowoo benn ci juróom benn melo yi ngay bëgg a gis. Loolu nag boo ko wàññee muy 19, ndax xam nga boo nee xumaas yi am na juróom benn, sudaas yi am na juróom benn, loolu 12 la. Boo nee rubaax yi am na ñeent, muy 16. Boo nee sulaas yi am na ñett, kon muy 19. Ko juróom-ñeent yooyu nag moom lay bëgg a teqale benn benn. Am na tulaasi yi daal tulaasi yi fanahu faala mooy lu mu roog faala bil fath yi ci fataaxayin bi, ma faxila ànd ak faxila, su ma faamala topp faamala. Maanaam bu fekkee ne wàññi nga araf yi fi'lul maadi ma mu nekk ñetti araf dong, kon arafa ci njëkk moom faaw day fataa, arafa ci mujj itam dañ koy binaa ci fataa, ba ci digg ba nag moom moo soxul nenn. Léeg-léeg mu maas fataa mu tëggoo faala, léeg-léeg mu maas kasara mu tëggoo faxila, léeg-léeg mu maas damm mu tëggoo faala. Kon jàppal ne fi'lul maadi mu nekk ñetti araf moom benn mu tëggoo faala mbaa mu tëggoo faxila mbaa mu tëggoo faala. Faala bari na, mel ne xatala rey na, wala daraba dóor na, wala jalasa toog na. Fari faxila bari na, mel ne fariha bég na, xalima xam na, jahila réer na, shariba naan na, yu bari lañ. Faxala it bari na, karuma tedd na, sharufa tedd na, taxura laab na, xasuna rafet na, yu bari lañ. Yett yi rek la mën a am. Soo gisee ci digg bi alif nag, xamal ne alif googu cosaanoo fa. Mel ne boo gisee xaala wax na, melutoon noonu, xawala la doonoon, dañ ko gisaat ci kanam. Boo gisee xaafa ragal na, melutoon noonu, xawifa la doonoon ba tey. Lu mel noonu kon bul defee ne daa bokkul ci kenn ci yett yi, ah kay foo ko topp rek alif boobu cosaanoo fa woon, mi ngi bàyyi ko kenn ci yett yi. Wa mattaloo misaal nañu li rubaax yi ñeel rubaax yi bi afxala ci afxala, faaxala ak faaxala, ma faxala ànd ak faxala, suma faala la topp faala la. Maanaam fi'lul maadi moo wàññi ay arafam mu nekk ñeent, daa waxoon ne am na ñeenti façon yoo xam ne bu ci nekk mën na koo mel. Mën naa tëggoo afxala, afxala yaa ngi koy xàmmee am sa gi ci njëlbeen gi, foo ko fekk am sa boobu ndooleen la ca. Mu ne boo gisee akrama teral na, dafa bàyyi ko ci karuma tedd na kese. Boo gisee add xala dugal na, daa bàyyi ko ci daxala. Boo gisee axraja génne na, daa bàyyi ko ci xaraja. Kon jàppal ne afxala moom foo ko fekk am sa boobu ndooleen la ca. Faaxala itam rubaax yi mën na koo tëggoo, moom itam foo ko fekk mbijj ko boobu moo cay ndolleen.
Nekki boo gisee xaatala xeexante na, dafa bàyyi ko ci xatala. Boo gisee shaaraka bokkaale na, alif boobu ndooleen la ci ba tey. Boo gisee xaasama xuloonte na wala daara ba dóorante na, yépp ñoo yemoo. Foo ko fekk rek daara ba mi ngi bàyyi ko ci daraba, alif boobu ma loolu ñuy wax bijjiko gi moo ci doon ndooleen. Ma fa xala ànd ak fa xala, maanaam fa xala foo ko fekk am na ndooleen, mooy sàdd bi nga sàdd digg bi moo ci ndooleen. Nekki boo gisee karrama mi ngi bàyyi ko ci karuma. Boo gisee sallama musal na, mi ngi bàyyi ko ci salima. Boo gisee zakkara fàttale na, mi ngi bàyyi ko ci zakkara. Yooyu rek. Faalal nag moom mooy ki nga xam ne lu bari du am ndolleen. Da nga gis na lu ko nuru te doonu ko, waaye bu ko doonee dëgg-dëgg moom du am ndolleen. Ni ki daxaraja bérég na wala zalzala yëngal na, yooyu amuñu benn ndolleen. Kooku nag mooy rubaahi bi nga xam ne amul benn ndolleen. Woo faa dikk na wasnul xumaas yi, màndaxim xumaas yi, iftaxala mbir mu muy iftaxala, in faxala ak in faxala, wa faxala ak ifaxala, tafaaxala ak tafaaxala, tafaxala ak tafaxala, tafaalala ak tafaalala. Xam nga daa waxam ne boo wàññee araf yi fi'il maadin ma mu nekk juróomi araf, kon am na juróom benni façon yoo xam ne bu ci ne mën na koo mel. Benn ci juróom benn yooyu nag mooy iftaxala. Iftaxala yaa ngi koy xàmmee am sa gi ci njëlbeen gi ak taa gi ci digg bi ñetteel araf yi. Loolu mooy xam ne ni boobu baat iftaxala la. Mu ne iktasaba fàggu na, mu ngi bàyyi ko ci kasaba. Foo ko fekk am sa waslu bay ca bopp ba ak taaja moo ca ndolle. Boo gisee iktatama nëbbu na, mi ngi bàyyi ko ci katama nëbbu na. Boo gisee istatara suturlu na, mi ngi bàyyi ko ci satara. Noonu rek lay mel. Ba tey mën naa tëggoo in faxala. In faxala yaa ngi koy xàmmee am sa waslu gi ci njëlbeen gi ak noon gi ci sës. Soo gisee yooyu yaar rek mooy in faxala. Mu ne boo gisee in talaxa boy na, boy mooy départ, talaxa ci la bàyyi ko, in ci ndolleen la. Soo gisee in katama nëbbu na, katama nëbbu na rek ci la bàyyi ko. Waaw, soo gisee in xadama màbb na, mooy toj na rek, moo tojal boppam. Daañu ko leeral ci kanam xëy na, ndax bu dee ci wolof mu mënta xàmmee xadama màbb na ak in xadama màbb na te bokkuñu. Xadama mooy bu amee ko ko màbb, in xadama mooy bu màbbalee boppam, waaye daañu ko leeral ci kanam. Waaye jàppal ne foo fekk kooku moom in ja rek moo cee ndolleen. Wa faxal la ak ifaxal la. Ifaxal la yaa ngi koy xàmmee am sa waslu gi ci njëlbeen gi ak sàdd ga ñuy sàdd araxu ci mujj. Ifaxal la mooy lu mel ne ih marra xong na, bàyyi ko ci xamira, wala is wadda ñuul na, bàyyi ko ci sawida, wala ib yadda weex na, bàyyi ko ci bayida. Noonu lay mel. Yett ya nag moom tafaaxala ak tafaxala ak tafaxala la moom yett lu baax yi nga weesu woon léegi, muy faaxala boo ci dollee taa muy tafaaxala mu daal doon xumaasi yu. Faxala bi nga waxoon mel ne karama boo ci dollee taa muy takarrama mu daal doon xumaasi yu. Faxala la ba nga waxoon mel ni daxaraja boo ci dollee taa mu daal soppiku te daxaraja muy tafaxala la. Kon jàppal yett lu baax yi nga waxoon léegi rek dafay faral di am taayu ndolleen. Te nga jëkk wax muy akrama moom du ko am, waaye yett ci des mën nañoo am taa. Bu ñu amee taa boobu rek mooy soppiku tafaaxala, tafaxala, tafaxala la. Tafaaxala mel ne tadaaraba dóorante na, wala tashaaraka bokkaale na, wala taxaasama xulonte na. Tafaxala mel ne takarrama wala tasallama, yu bari lañ. Tafaxala la mel ne tadaxaraja wala tazalzala, ba tey muy tam bari nañ. Wa sudaasi, sudaasi istafxala moo di istafxala. Xam nga da nga ne woon fi'il maadi boo wàññi arafa mu nekk juróom-benn, mën naa mel kenn ci juróom-benn tëgg yi. Ba ci njëkk nag mooy istafxala. Istafxala yaa ngi koy xàmmee am sa ci njëlbeen gi ak siin soow si ak taa ji. Boo gisee njëlbeen ga mu juróom-benn ba noppi am alifa siin ak taa rek, xamal ne istafxala la. Te alifa siin ga ak taa ñoo cay ndolleen boole ci. Boo gisee istaxfara sàkku na njëgal, xafara ci la bàyyi ko, istaaji moo ci ndolleen. Boo gisee istaxaada sàkku naa muslu, xaada ci la bàyyi ko, istaji moo ci ndolleen. Noonu rek la mel. Boo gisee istaxraja mi misaal fii noonu, xaraja ci la bàyyi ko. Waf xaw xala ak if xaw xala. If xaw xala yaa ngi koy xàmmee am sa waslu bi ci njëlbeen gi ak digg ba am waaw ba noppi am ñaari araf yu bokk yu ko seq. Maanaam digg ba su amee waaw ba noppi ñaari araf yi seq waaw ga nuroo doon benn. Loolu mooy xam le ne if xaw xala la. Mel ni in shaw shaba naat na almakaanu béréb ba, mi ngi bàyyi ko ci xus ba bi fi ñax mu tooy rek, nga xam ne am sa waslu bi ndolleen la, waaw gi ci digg bi ndolleen la, sin bu tooy biñ baamu itam ndolleen la. Waaw, kooku foo ko fekk rek am sa waslu ga ndolleen la, mooy ga nekk ca bopp ba ak waaw ga feeñ ca biir. Araf woowu nuroo seq waaw gi itam wenn wa ndolleen la, woo ca mujj mooy ndolleen.
Ifaaw wala ak ifaaw wala, ifaaw wala ñi ngi koy xàmmee waaw gu sàdd gi nekk ci biir, tax na ko xaw a xàmmi ko tuuti. Mel ne ian lawwata, ian lawwata ñalgu na alfarasa fas wa, mooy war na ko te tegu ci dara. Foo ko ifaaw wala la tegoo, foo ko fekk am soos lu ga mooy nekk ndolleen ak waaw ga ak waaw gañ ca sàdd, yooyu yaar ñett yooyu ñoo cay nekk ndolleen. Su maf xan la la topp if xan la la, if xan la la moom yaa ngi koy xàmmee nun gi feeñ ci biir ak am sa gi ci njëlbeen gi. If xan la la da ko misaale iq xan sasa, daas daas lu na, maanaam ma ngay deltu gannaaw. Foo ko fekk am sa waslu ga ak nuun nga ñoo cay nekk ndolleen, waaye fii nag moom benn siin soo bi itam ndolleen la, benn siin bi rek moo ci cosaan. Waaye bu dee lu mel ne ihran jama ñu ngi koy faral di misaale dajaloo na gëléem ya, laa bàyyi ko ci xaar jama, xam ne am sa waslu ga ak nuun ba rek moo cay ndolleen, waaye xaar jama ji yëpp moom cosaan la. Waaye iq xan sasa moom dafa mel ne alif gi ndolleen la, nuun gi ndolleen la, benn siin suñ baamu itam ndolleen la. Wa faxaal la ak ifaxaal la bil ma di ca bijj ba yuraa mbir moom def na ko gis fil xas yu ca digg ba. Ifaxaal la bokk na ci màndaxi sudaasi yi, yaa ngi koy xàmmee am sa waslu gi, boo weesoo xëyin nga nga teg ci alif gu ko bijji la ca topp nekkaat sàdd, mooy ifxaal la. Mel ne ihmaara bàyyi ko ci xamira, soo ko defoon ihmarra kese rek te amul mbijj ko woowu muy xumaasi yi, boo ci doolee mbijj gi nag mu daal doon sudaasi yi muy ihmaara. Ba tey ibyadda rek boo ko waxee xumaasi yi la, boo ko waxee ibyadda mu nekk sudaasi yi. Kooku yaa ngi koy xàmmee kon alif gi bijji xayin gi ak sàdd ga cay topp ànd ak laam nga. Kazaalika ni ifxalal la, ifxalal la, ifxalal la moom xaw naa bari, mais na it ma al na dal na boobu ngay faral gis, wala isma azza foñ na, mel ne ifxalal la lañu. Mooy kasaalika ni ifxalal la, ifxalal la hinda ahli naxwi fañoñ naxaw. Maanaam bu dee ci làngu arab moom dañuy fekk fi'lul maadin rek ñu jokk ci benn araf ci araf yi mudaari yi. Araf mudaari yi mooy noon ak amsa ak yaa ak taa yi nga tënkee woon na aytu wala anaytu wala na ati, loo ci wax rek mu bool leen ñoom ñëpp. Mu indil la foofu nag tëgg fi'il yi, kon ñu ngi noonu. Ko defee nag mu ñëw ci anami fi'il yi.